Maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Tey njabootu làmb ñàkkaat kenn koo xam ne monument la ci Muy suñu papa Double Less.
La ma wax. Moom la sunu
Nga nekk président école de Balla Gaye, yore si njabootam.
Te dinaa ko fekki te na ma ko waxee man rek laa koy nettalee.
Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di leen ko jàll.
Ne ma buuru buuru.
Sun mag gaañu na.
Ma ne ko Mbàkke, mu ni waxal Omar ne
Sun kilifa. Parce que am na qualité yu bëri yoo xam ne def na ko si man parce que nëbbatu.
Waxal Omar ne ko.
Xaw ma nëbbatu, xaw ma fen.
Waaye mbégte mi muy gën a am
Loolu moo taxoon mu ne ma dénk naa la Omar, te loolu ma wax dana ma yow ku jub Te sama xel dal na bu ma la joxee Omar.
sama xel dal. Ginnaaw magam
Lu ma si bëgg naa ko am. Te defe naa ne loolu def naa ko, yow fekkee nga si lu bëree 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 bëri.
Ni ma bis bu nu àndee boole seen bopp doon benn, man Double Less fu ma nekk
Ñun nag ñàkk nañ ko. Yàggul loolu, Mbaye Guèye dem na, yàggul loolu.
Loolee nag ca la Omar nekk.
Grand Balla dem na. Bon Ñun de peut-être ñun ñoo fi ne.
Ca lay ay magam nekk. Ñu nekk kon ñu ngi leen koy jaale waat.
Ñu ko jàppee woon wóolu ñu noonu lañ ko dañ koy continuer rek ba Yàlla def lu muy def.
Su ko defee Alxaaji Ndaw am na Ndax kenn ku nekk xam ni moom mi tey
Tey Balla Gaye ñàkk ku mel ni tey ci biir làmb.
Lépp la ci kër gi.
Ëllëgam ci biir làmb.
Lees lépp la ci moom.
Waaw, dana metti, waaye bu soobee Yàlla fu mu bàyyi jaaroon rek, bu soobee Yàlla noonu lañ koy jaarale continuer ko.
Nee na balaa Alxaaji Ndaw di jël
Waaw, parce que lu gën a neex si làmb mooy lan?
Nee na sunu waajur wii di sunu papa dafa am lu mu wax léegi.
Mental.
Dëgg la.
Mental bi def naa ne du dañ si parce que
Dafa mel ni sunu papa Mamadou Sakho.
Mën nañu wax ne def na armée la def. Fekk weet na fi lu yàgg yàgg.
Nee na keroog ba nu
Nekk xale bu ndaw moom rek di dem ba Yàlla def lii muy def.
Nee na
Te mental moo la ñu wut si nit te am na ko.
Fekk na ko.
Waaw.
Lan moo la gën a marqué ci Double Less?
Nee na woo ma man.
Si Double Less.
Waaw, li ci gën a marqué
li ma si gën a ma gën a marqué mooy bu ko Omar njëkk a jox bi ne ko da ngay dem mag.
Nee na ñu woo Imam Fekk dafa voyage.
Waaw, booba ñu ngi woon Baobab fële si kam Baobab.
Ngir seede.
Waaw.
Ñu woo Imam
Jëkkër ma Moussa mu ne ma def ngeen lu rëy. Yéen a ngi yóbbu si yonent sallallahu alayhi wa sallam, te man loolu rek laa doowu.
Nee na mu génn toog ci
Man loolu marqué na ma si baax a baax.
Nee na su ma juumul mooy doomam Kiné Sakho mi ngi doon
Ànd nañ tim Casamance. Soo tim waxtaan nañ fi waxtaan wu rëy.
Muy waxtaan naa
Mooy première sortie wu Balla si Casamance.
Nañu topp mag.
Paix bi quoi.
Voilà, waxoon na ma fa wax joo xam ne Ah, gis naa ko tey de.
Nee na booba dara amagul.
Waaw.
Nee na bu amee ca lay toll.
Man du ma def lu may rek sant. Waaw.
Kon kontaan na ci yow baax a baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam.
Ba ñu ngi lay jaale ki nga xamante ne mooy suñu papa Double Less bi fi jógee. Di ko jaale Sénégal, di ko jaale axlu làmb. Waaw, di wax suusu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ba ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi ñaanal sunu papa Double Less, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla na saraxam yàgg seen njabootam. Di ko jaale seen taaw mi Malal mi nga xam ne moom mooy taaw, maa ngay commencé si moom, di ko jaale ñëpp, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale le président de la République, di ko jaale ministre des sports, di ko jaale le président CNG Birane, di ko jaale le président des lutteurs Gris Bordeaux, di ko jaale le président ancien gloire Manga 2, di ko jaale sama rakk, sama xarit Omar Sakho. Di ko ñaanal yéen gi yàlla na woyof ci kawam, ndax jàmbaar la, taxaw na waajuram ba muy yóbbu ko ci kër gu mujj, te loolu rek la waajur bëggoon si njaboot, te Omar taxawu na ko. Du keneen moo ma koy tax dama ko fekkee, muy guddi muy bëccëg, heure bu nu wooyee day daw, mu taal otoom ñu daw dem fa toog fa. Des fois sax dimanche dañuy dem yenn foofu añee fa, waxtaan ak moom. Kon mooy ku fonk waajur la. Kon yàlla na ko barke waajur wàllu lépp lu mu dugg rek, yàlla na ko suñu borom leeral, yàlla na suñu borom taas ko ci barkeem. Di ñaanal Omar, yàlla na ko fi Yàlla may gudd fan ay wér, yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, ndaxte ñàkk waajur dafa diis, te waajur dafa am solo ci doom. Kon ñu ngi jaale ko Sénégal gépp rek, di ko jaale képp ki nga xam ne mbërum làmb nga, xam ni ku mel ni Double Less champion du monde la, def na lu ne Sénégal, waxuma la làmb rek, waaye dafa mu yëkkati drapeau Sénégal partout dans le monde. Kon ku mel noonu bu génnee tey, danoo waroon wàccee drapeau yëpp tey, yëkkati ko ci digg bi. Tey dañu waroon Sénégal gépp fu drapeau ne dañ ko waroon wàccee ci digg bi, xam ni un grand champion moo dem, ki nga xam ne da doon siggil Sénégal partout dans le monde. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak mbooloo mi jullit bi jaay Rasulullah sallam.
Balla Gaye, loo mujj a wax ak papa Double Less?
Li ma mujj wax na moom dañ demoon foofu di añi, ñu toogoon foofu di waxtaan, loolu daal laa mujjee wax ak moom. Waaw, ñu doon tooñante kaf. Waaw, mais nit ku baax la, xol bu set la yor. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amady, da ngay dénk Balla ak Sa Thiès nga xamante ne tey seen waajur bu ko dem na quoi, loolu dénk?
Waaw, comme ni nu meloon rek, bokk ndey bokk baay, ñoom ñoo bokk ndey bokk baay, noonu bokk rek muñ boole njaboot gi. Balla Yàllaa ko teg njiit, ndax Yàlla mooy xool famille mu teg ci kenn njiit. Yàlla nañ mbir mi woyof ci kawam, te am na xol bi yaatu na, mun na ko. Waaw, Yàlla du juum. Yàlla bu duggee ci kër rek jël kenn teg ko rek du juum, kooku mën na yor charge bi. Kon Yàlla na ko Yàlla Woyofal.
Donc fi ma koy woowee vraiment di ko naan match bi ñu ngi lay xaar yooyu noonu, mu wax ma tis bi. Vraiment mu nekk loo xamante ne franchement yaakaar naa ne Sénégal moo ñàkk quoi, du wàllu sport wala làmb kese, mais Sénégal ci boppam moo ñàkk. Donc vraiment ma leen koy jaale bu baax, di leen ko jaale yéen ñëpp, di ko jaale tout le monde de la lutte, di ñaan waaw Yàlla xare ko àjjana incha
Saa sa nit la ñàkk wéjur dafa metti. Boo amoon kàddu yoo koy dolli ak loo koy soññee, lan lay doon?
Waaw, man démb ba ma déggee baatam sax dama ne mais koo xamante ne waajuram dafa génn àdduna léegi léegi nii, nu mu waxee ak man nga sentir ne ku dëgër la. Donc gëm na Yàlla te loolu xam naa ko ci moom, am na diine. Donc tey jii nii yaakaar naa dina am suffisamment de courage quoi pour tamit waaw gën a mën a jàppale surtout seen yaay nga xamante ne dina wéet dëgg la, mais ñoom ñoo ko mën a, ñoom ñoo war a mën a dindi tristesse bi yooyu yëpp pour que ñu mën a dem ci kanam.
Looy ñaanal góor gi?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Franchement vraiment mu nekk góor gu baax boo xamante ne ñëpp lu baax rek lañ ko xamee, lépp ay seede yu rafet rek ngay dégg ci moom daal.
Jërëjëf kon.
Jërëjëf.
Ñu lay masaw yoon.
Acca ba tey maa ngi suma papa Jules Baldé. Tey ñu ngi ko fekk fi nga xam te ne bii mooy ci dëju suñu papa Double Less. Père, ginnaaw bi axlu làmb ñàkkee koo xam te ne monument la ci biir làmb, ñu suñu papa Double Less, kenn kàddu ngeen ciy wax?
Waaw, père Double Less moom bu doon ni ko xam ne ni ku bien, ku baax, ku bëgg mbokk. Waaw, ku bëgg mbokk, bëgg li mu bëgg def. Te bu gisee ay mbokkam rek day kontaan trop.
Ñu gis Double Less ak famille suñu papa Falaye Baldé, ñu am lu leen affilié woon, ñu gis diggante bi ni mu demee. Tey ngeen ñàkk ko, tey ba ñëgee ngeen am tey?
Waaw, moom Double Less moom paa bi sama papa nijaayam la. Nijaayam la, moo ko jëlee ka, moo ko jëlee Kaas, moo ko indi, moo ko jëlee Gambie indi ko fii. Di ko tette ba tey nii moom kon mu dem ba Double di tette ba dem ba seq loo xam ne lu bëree bëri bëri diggante mbokk. Waaw.
Ba mbokk dox ci diggante bi tey mu dëddu wan leen ginnaaw, mbooloo mi ak famille bi lan mooy seen taxawaay?
Waaw, dañuy taxaw rek jëm ko def li Yàlla wax, sang ko, defar ko, jullee ko, dem yóbbu ko si borom moom fi mu kër mu jëm, yóbbu ko dénk ko, jox ko borom moom. Yàlla na ko Yàlla borom bi, Yàlla na ko Yàlla jégale bakkaar mi njëkk yi, mujj yi, mujj yi ñëw, yi ñëwul yëpp, Yàlla na ko Yàlla jégal, xare ko àjjana fi daw si, ndax loolu leen desee moom ak buñ jullee di ko ñaanal, di ko wàcceel ay kaamil.
Ku ne xam ne ñàkk waajur métti na, rawatina ci diggante Balla Gaye ak ki nga xam te ni mooy Sa Thiès. Ñàkk seen waajur bëgg a tourné waat ci biir làmb, ndax dina métti trop?
Waaw, loolu moom ñàkk waajur ak lamb ça fait jamais de différence, ndax bu Yàlla soxlaa moom keneen ku soxla ku ne da ngay ñàkk, ndax Yàlla ba mu koy sàkk tàggul Balla Gaye, tàggul Sa Thiès, bu koy jël moom du leen tàggu, dañuy am xol rek muñ. Waaw.
Seen ëllëgu làmb ñoom?
Ëllëg làmb lool, ëllëg làmb lool dara li des Yàllaa koy teg loxo rek. Yàlla mooy jàpp ñëpp. Ba muy bëri Yàllaa koy jàpp, ba muy ba papam nelawee Yàllaa koy jàpp, Yàlla mooy yore mbiram, mooy jàpp ñëpp.
Ndaw ñi ci làmb, boo xoolee monument yi ci làmb dem nañ bàyyi leen fi, ndaw ñi la mooy seen taxawaay?
Waaw, monument yi fi newoon dem nañ bàyyi ñu fi, waa léegi day am beneen réveil bu fi taxawaat rek, ñoo xam naa kon si làmb leen ne woon rek, ñoo ko bu ñu demee ñeneen ñëw, àdduna noonu lay demee rek. Waaw.
Papa, kontaan naa ci yow.
Ok, merci, jërëjëf.
Mbaye, maa ngi lay siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Tey njabootu làmb ñàkkaat kenn koo xam te ne monument la woon ci biir làmb muy Double Less, tey loo may wax?
Di ko jaale Sénégal yëpp. Di ko ñaanal fa mu jëm dàqal ko fa mu jóge. Di ko jaale ancien gloire yi, di ko jaale ak lu làmb yëpp daal. Vraiment mu doonoon koo xam ne sunu xarit la, sunu père la, sunu nijaay la. Man moom rawatina, parce que yu ci bari yu mu daan wax ak man daf ma daan jaaxal sax, ndax des fois day jékki-jékki rek benn doomam woo ma téléphone ne ma paa bi nee na nga ñëw fa. Bu ko defee man départ ñëw bu ñu waxtaan lu bari. Doonoon na tamit koo xam ne it noonu la meloon ak baabu, ndax chaque jour su ma baabu wooyee damay laaj ndax gëj nga dégg lees, wala mu ne ma lees nee na nangam. Waaw.
Moment bii nii ku si nekk xam na ni monument làmb yi ñu ngi dem di wan làmb ginnaaw, xale yi ci biir làmb ëllëg la mooy seen taxawaay ak seen rôle?
Ñu doon sportif, pratiquer sport te doo xam nga mën ngay pratiquer sport te doo sportif, mais doo boo doonee sportif lu ne da nga koy mën a digérer, parce que bi may mujjee dégg ak moom mooy ci dese Mbaye Guèye, baat bi ma Falaye Balde waxoon la ma wax, ndax Fallaye bañ ko tàggee landing dafa ne ma man maa ci topp mat na, diggante bi deful weer. Biñ ko tàggee Mbaye Guèye lii la ma la Fallaye waxoon la wax, diggante bi weer la def. Moo tax mu doon loo xam ne daal daf ma marqué ci ñoom. Moo tax daal ñu ngi koy ñaanal daal njabootam Yàlla teg ci loxo ak bépp jullit. Waaw.
Am na solo, jërëjëf papa.
Merci beaucoup.
Père Babou, maa ngi lay siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Papa, tey làmb ñàkkaat koo xam te ni monument la muy suñu papa Double Less, ku ne xam sa diggante ak moom ni mu demee woon, loo may wax tey?
Xanaa di ko jaal Sénégalais yëpp rek, Li ma wax sànq rek, ku ne war na koo mën a jaal su bopp, ndax Double Less, Double Less su ñëpp la. Làmb da cee raw, mais Double Less, Double Less su ñëpp la. Lii wane ni Double Less, Double Less su ñëpp la, fële nga xam ne fa la dëkkoon ba kero ba mu fa toxujee lañ ko jox quartier ba def ko délégué de quartier. Loolu ngay moo lay xamal ni Double Less, Double Less su ñëpp la. Nit ku baax la. Kon bu du làmb rek a ñàkk, Sénégal yëpp ñoo ñàkk.
Ñu gis sa diggante ak moom ni mu demoon, macha Allah, ba mu jël xale yi teg ko sa loxo, tey mu dëddale woon na leen ginnaaw, tey taxawaay bi ak doxalin bi lan la?
Waaw, suñu ànd Double Less booba xale yi juddooguñu. Comme li kii doon taxawoon nii di wax rek, ànd nañu lu yàgg yàgg, xale yi door a juddu. Kon ànd bi moo jiitu juddu xale yi. Du nekku Double Less menacé ci sama loxo la jaare. Kon yaakaar naa bu ma yoree ay xaleem du asaar daal, lu war a nekk la.
Mu dem bàyyi la ak Balla Gaye ak ki nga xam mooy Sa Thiès, sa liggéey naka la fas yéene demee ak ñoom, ak tamit ñoom seen doxalin ak yow naka la war a fas yéene demee?
Liggéey bi comme dama ko daan doxale rek laa koy doxale ak ñoom. Xaj na benn bànqaas bi dem na muy seen baay, mais man dama bëgg rek lépp loo xam ne noonu laa doon doxale ak seen baay ma doxale ko ak ñoom. Ay xale lañu nag, ànd ak mag ak ànd ak xale bokkul, waaye nag da ngay jéem a fexe rek nu ànd bi rafetee. Xale boo ànd ak moom da ngay jubbanti rek. Bu jëmee nii bu subaa da ngay jubbanti waat, mais du jaagee ne tey dafa def lu jaaduwul rek nga ne ko bàyyi lii, mu bàyyi ko, nga bàyyi ko. Non, non, balaay def da nga koy wax lii nangam de baaxul, nangam baaxul, moytul nangam, moytul nangam. Kon yaakaar naa nekk bi ñaari nit yu xamante nekk bi yaakaar naa dana war a yomb.
Du jafe. Monument lamb yi ñu ngi dem, xale yi lan mooy seen doxalin ak seen taxawaay?
Pourtant monument bi de da ngeen ko jiiñ làmb, mais monument yi ci àdduna bi yëpp ñi ngi dem. Boo xoolee kilifa diine yi ñi ngi dem, ñeneen ak ñeneen ñi ngi dem. Waaye nag comme ci làmb ngeen féete, xaj na monument làmb ngeen ko mën a tudde. Àdduna demal ak maa ngi ñëw lay doon. Muy mag muy xale, ñëpp a ngi dem. Nañu ñaan Yàlla nun ñu fi des, Yàlla yàggal ñu fi. Ñi nga xam ne daawlu nañu sunu borom teg ci ñoom loxo ba yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe.
Kontaan naa ci yow, papa.
Merci beaucoup.
Waaw, yëg-yëgu tiis rek la, ndax duñ ko naqarlu, ndax Yàlla lu mu dogal jàmm da koy nangu. Yàlla warta dogal kenn di ci naqarlu, mais tiis la. Te siddi lu mu sew sew bu daggee faaw mu nàcc. Donte xar mooy yar sa kër sax, bu génn bu dee faaw mu metti ci yow. Waxuma la ak nit ak valeur bi Double Less am ak li mu tekki ci biir réew mi ak li mu représenté ci Sénégal, représenté ko ci làmb. Bërki démb ñu nekkoon ci lu mel nii ci Mbaye Guèye, te Mbaye Guèye amoon diggante ak Double Less, diggante bu rafet, ànd a nekkoon ay doomu ndey, ay frère la ñu woon ñoom ñaar. Yàlla jële fi kee bërki démb le 7 le 7 août, le 5 septembre kii jóge fi. Xam nga loolu jege na te waaw, te vraiment ku ni mu mettiwul it da ngay wax rek. Kon ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale ahlu làmb, ah di wan ni daal ni làmb àdduna nii rek la, demal ak maa ngi ñëw la. Doon mag taxut a dem, doon xale taxu fee des. Ku ci ne daal waxtu wu sa waxtu jotee rek da ngay dem. Lees na xam nañ ci moom fulla ju bëree bëree bëri ak fayda. Bañkat la woon aussi, musul nangu ko jaar ci kaw nappaaje ko, mais jullit la woon aussi. Loolu mën naa ko seede ci moom parce que grand place am bi nekkoon buun dama ko fa daan romb di ko fa fekk, mais saa yu julli masaa jot day bàyyi li mu doon def lépp, jóg dem jàpp julli. Loolu gis naa ko ci moom ba tey. Te nit ku bëggoon njàmbaar la, nit ku juboon la, ku bëggoon njabootam di tegu ci njub la. Ku mu jàppanteel rek ci njob doomam mooy dafa bëgg nga jub, dafa bëgg nga baax. Donc nit ku mel noonu bu fi jógee tam faaw dinañ ko mettitlu, danañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Xale yi lu mooy seen taxawaay ku ci mel Sa Thiès ak Balla Gaye 2?
Waaw, xale yi day wax dëgg Yàlla ay xale lañu, ay mag lañu, ndax ñi ngi ci buntu àdduna. Kii di Malal Sakho nga xam ne doomam la. Yàlla dogal muy xale bu baax a baax, bàyyam sant ko gërëm ko ca ba muy man booba tëlewul. Man soog naa mu seede loolu, wax ci Malal lu baax a baax, sant ko gërëm ko. Donc bu fi nekkee, bu fi Malal, bu fi bàyyam jógee, Malal ne fi, du Balla Gaye 2 ne fi, Sa Thiès ne fi, ak xale yi ak seen i jigéen, defe naa ne bu ñu bokkee ndey bokk bàyyi du ñu am benn problème. Dana mel ni ba tey Double Less mi ngi ci seen biir, parce que liggéey na loolu ci njabootam avant mu fiy jógee quand même, waaw.
Kontaan naa ci yow kon.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.